Nee na wa annahu naka moom mimma yuallimu ko dalay xamal bi anna mimma ci naka bokk na ci li nga xam ne yu'inu day dimbale ala taallumi ci xamlu, wa yusahilu muy yombal sabilahu aw yoonam. Bokk na ci loolu an tatawarraa nga sàmm fi ilmika ci sa xam-xam, wa tatlubahu te nga sàkku ko lillahi ngir Yàlla, wa qillatu nawmi ak néewu nelaw, wa qillatu shibaayi ak néewu regg, wa mulazamatu darsi ak takkook jàng, kama xila ni ko ñu ko waxee. Waaw, nee na bokk na ci li nga xam ne bëgg na la koo xamal mooy nga xam ne bokk na ci li dimbale ci jàng, di yombal am njàng. Jamono ji ngay jàng nga nekk ku sàmm, te it xam-xam biir nga sàkku ngir Yàlla képp, bul ko sàkku ngir àddina wala nga di ko sàkku ngir di ci jongante wala yu mel noonu. Te wàññi say nelaw, wàññi tamit li ngay lekk, maanaam booy lekk nga bañ a lekk ba suur, ak it foo toll di jàng, bañ a bàyyi njàng mi. Bul jàng ab diir te toog lu yàgg door a jàngaat, waaye njàng mi day nekk lu looy taqool, loo xam du ngeen tàggoo. Loolu sax la ne am na waykatu arab bu ko wax, bu wax ne yaa taalibal ilmi, yow mi sàkku xam-xam, baadir na nga gaawe al waraa sàmm, wa bàyyin na nga soreek, na nga teqalikook annaw ma nelaw, wax jur na nga tongu, tongu mooy bàyyi ashiba regg. Mu ne yow mi wut xam-xam na nga ànd ak sàmm, footool ma sàmmal say cër ba bul ci jëm ci loo xam ne nii lu dul noonu la. Nelaw tamit na nga koy sori, dee ci jël rek lu yam, ndax nelaw mënta ñàkk, waaye nga ciy jël lu yam. Regg tamit bul koy def, na ngay lekk waaye bul di lekk ba sa biir fees, ndax loolu àndut ak sàkku xam-xam. Waqbal na nga jublu ala darsi ci njàng mi, laa tufaariquhu bul teqalikoog moom. Fal ilmu xam-xam xaama taxaw na bi darsi ci jàng, war tafaate mu yëkkati ko. Mu ne njàng mi nanga ci jublu bu baax, bul ko bàyyi wenn waxtu, ndax xam-xam kat ci jàng lay amee. Mooy kii jàng day jël bind di jël bind bala ko di ko nafar di ko nafar, bu yàggee mu am dara ci xam-xam. Wa bi annaka ci naka yow ba tey dalay xam ne ba tey ne laa budda munta ñàkk laka ci yow mina darsi ci jàng, wa kasrati takraari ak bari nafar. Waaw, nee na kii jàngit faw mu bàyyi xel ne ni mu waree di jël bind noonu la war a boole tamit di bari lu muy nafar. Maanaam bind boo jël nga nafar ko lu bari, di nafar tamit li nga weesu, loolu mënut a ñàkk ci kuy jàng. Wa xaalifi na nga wuuteeg ak naf sa bakkan bi fii daalika ci loolu, bañ a topp sa bakkan, ndax bakkan boo ko toppee rek li nga bëgg ci am njàng doo ko mën a am, ndax jàng dafa nekk lu metti, neexul ci bakkan. Am na waykat bu wax ne xaliliya sama xarit, laa taksal bul tayal, wala tuhmil bul neenal ak dar sa njàng mi, wala tonti bul jox an naf sa bakkan bi tawan ak topp fii bataalatha ci tayalam. Bataala mooy li ñuy wax yaajan. Yaajan mooy ku tayal, koo xam du def dara. Ne bul tayal te bul négli sa njàng mi, di ko yeexe naan damay xaar ba ca kanam ak damay xaar ba nangam. Nee na loolu bul ko def, bul topp sa bakkan tamit ci tayal gi muy tayal. Bataala ba tey dañ koy wax ci arab di ci jublu ñi nga xam ne liggéeyuñ, dañuy xëy noonu toog rek. Wala tatruk bul bàyyi at takraara nafar fii ma ci la nga xam ne xafistahu mokkal nga ko. Wa man taraka ku bàyyi at takraara nafar laa budda munta ñàkk an yenn saa mu fàtte. Waaw, nee na bu foo toll tamit li nga mokkal, li nga jàng ba noppi ba xam ko mokkal ko, na nga koy nafar, ndax boo dul nafar rek da ngay daal di fàtte. Wa bi anna man ci naka koo xam ne it lam yu baadiri gaawantuwut a taalluma xamlu, waaye te farax te féexut loxo ñeel ko fii sibaaxu ci ndawam, xal la néew na an yenaa la mu am matlubahu sàkkuteefam minhu ci xam-xam ci njàng mi, wa yuxassila muy amal minhu ci moom marghubahu xememteefam. Waaw, nee na koo xam ne ni bi mu doonee gone gaawul jàng, bi mu doonee gone nga xam ne ay soxlaam bëriwut, gaawul dem jàng, daf itam yëpp ci jàng ba ndaw gi weesu ko, kooku la ne néewaan na li mu bëgg ci njàng mi mu am ko. Li anna taalluma ndax xamlu fi sigari ci ndaw kan naqshi ni ki bind fil xajari ci doj. Ndax nee na gone gi jàng li muy jàng day sax ci moom, du ko gaaw fàtte, day mel ne kuy bind ci aw doj, ku boo bind ci aw doj du gaaw far. Wa taallumu xamlu fil kibari ci mag kalkat bi ni ki bind alal may ci am ndox. Nee na mag mi jàng nag Day mel ni ku tiim am ndox di ci bind, day gaaw a far. Kii jàng tamit nekk mag, lu mu jàng jàpp ki da koy jafe, koy gaaw a fàtte daal, day gaaw a dem, ndax tolluwaay bi mu toll ak yitte yeeg yooyu mooy tax jàpp dara la du ko yomb lool. Qaala wax na baadu shu'ara yi lenn ci waykat yi, nee na araaniya gis naa ansa mooy fàtte maa taallamtu li ma jàng fil kibar ci mag, wala su bi naasin te déet may aji fàtte maa taallamtu li ma jàng fi sigar ci ndaw. Den daa am waykat bu waxoon ne man dama seetlu ne li ma jàngoon bi ma nekkee mag dama ko fàtte, waaye li ma jàngoon bi ma nekkee gone nag fàttewuma ko. Wamal ilmu déet xam-xam illa bi taallumi lu may ci xamlu fi sibaa ci ndaw. Wamal xilmu déet lewet mooy neex dara ak mën a jégale illa bi taxallumi ndare ci lewet lewetlu fil kibar ci mag. Waaye ne jàng moom fi mu yombe dëgg-dëgg mooy ndaw, ndaw moom la jàng gën a yomb. Lewet tamit muy mën a jégale ak neex dara ak bañ a topp ku lay tooñ, loolu mag a ko gën a man, ndax ñaare gone moom néewaat na mu am lewet googu, moom li mu xam ne mooy ku ko tooñ mu fayu ak yu mel noonu. Kon jàng moom gone ko gën a man, waaye lewet ak jéggal ak la ci aju nag kooko mag a ko gën a man. Wala fuliqa suñu xaroon alqalbu xol bi al muallam ba de bu ñu jàngal fi sibaa ci ndaw, la ulfiya kon fekkeef na fii ci moom al ilmu xam-xam kan naqshi mu mel ni ki bind fil xajar ci aw doj. Nee na boo xoloon, boo jëloon xolub gone boo xam ne ba mu dafa jàng, maanaam koo xam ne ba mu nekkee ci ndaw la jàng, nga xar xol bi da ngay fekk ne kon lam jàngoon ba mu nekkee gone dafay fekk dafay nekk dafa jóge, dafay mel ni loo bind ci aw xeer rek, du effacé wu. Wa mal ilmu déet xam-xam baada shay bi ci ginnaaw bi jaaw illa taasufan lu may ak fétal. Taasuf mooy fétal, mooy jaar ci foo xam du aw yoon. Ida kalla ndem lottu na xalbul mari xolub nit ki, wa samu ak dégg gi, wal basar ak gis gi. Waaye nee na ki nga xam dafa dem ba bi jaaw, maanaam dafa dem ba nekk mag door di jàng, dafa mel ni kuy fétal rek, ku bëggoon dem ci bërëb sàngam jaar ko ci foo xam du aw yoon, kooku balaa àgg dina sonn, lu ne lay daj ci yoon te mën naa am sax du àgg fu mu jëm. Waaw, mu ne koo xam ne dafa dem nag ba xolam, maanaam xelam neexatut, ab déggam tamit na mu waroon déggee wàññeeku na, ay bëtam tamit na mu waroon neexee wàññeeku na, kooku nag su bëggee jàng, njàng ma day xaw jafe. Wamal maru déet nit ki illa naani lu may ñaar, aqlun am xel, wa mantiqun aku làmmiñ. Fa man faataxoo koo xam ne faat na ko haada xel mi wa haada ak làmmiñ wi faqat damara alkuna. Nee na nit ñaare ko seq, muy xel ak làmmiñ, koo xam ne ñàkk na ñaare yooyu nag kooko alku na. Waalam xamal bi anna al ilma ci naka xam-xam saabun lu jafe la, laa yunaalu def ko am, laa yunaalu def ko am illa bi xabsi nafsi lu may ci tëj bakkan, muy tere bakkan an xiilin waxaal ci ay xiila xaale, mooy ay wax yu amul njariñ. Waaw, nee na xam-xam moom dadul lu yomb, bala nga koy am rek day fekk nga téye sa bakkan bi gàll, maanaam tere sa bakkan ci lépp loo xam ne lu amul njariñ la, doo caa mën a am dara. Te it wala yu niilu du amal baadahu lennam ak dëhre jamono axat kenn, maalam yahab feeg mayut laxoo ñeel ko aljami am mboole seen faj. Te it na nga farlu. Waaw, tey nee na xam-xam du la jox lennam li fekk joxoo ko sa lépp. Waaw, sa lépp nga koy jox rek, jox ko sa waxtoog sa lépp, mu door laa jox tuuti. Kon nag fa aatihi jox ko bilaa nizaan ci dul xëccoo kullaka sa lépp. Fasar na nga foog laylaka sa guddi, ñàkk na la guddi mooy foog. Waltu jaw yi na nga xiifal batnaka sa biir. Mu ne kon nag ginnaaw noonu la demee nag, da nga jox xam-xam sa lépp, bu ko defee guddi gi ngay néewal say nelaw, du bari tamit looy xiif. Wadma na nga maral naxaareka sa bëccëg bi ci moom xam-xam. Wal tuti bi na nga sonal kullal jawaarix yi cër yëpp, ma taaddu bi ànd ak tegginu. Mu ne bëccëg bi na ngay mar, tey tamit say cër tamit na ngay sonal ci njàng mi, te lépp na nga boole ko ak yar. Man lam yaruhu koo xam ne sàkkuwu ko hakada niki nii, laa yadfaru du tuuf mooy du am minhu ci moom bi taa'ilin ci njariñ. Kada niki nii axbaru la ñu xibaare. Waaw, nee na koo xam ne ni wutiwul xam-xam nii moo ko waxee, booy ba mu xam ne du jariñ ci xam-xam boobu. Wa axbaru xibaar nañ ñoom boroom xam-xam yi aydan ba tey bi annahu ci naka moom xam-xam nafuurun ab dawaakoon la, ab dawaakoon la. Falaa yanaaluhu du ko am Si waa fatan ku dul as com, ku dul nit saboor ku mën a muñ. Waaw, nee na xam-xam daa mel ne luy daw, loolu loo xam daal da nga koy wuti rek muy daw bañ laa jege. Bu ko defee ki ko mën a am nag mooy koo xam ne nii ku nangoo muñ la, ku mën a muñ daal moo ko mën a am. Wadum saxal ala tawaaduin ci toroxlu, bil imtihaan ci doyadi, waxta taallumi ci waxtu xamlu, tanal kon nga am nuural janaan leeru xol. Nee na boo dee jàng na ngay toroxlu ak doyadal sa bopp jamono ji ngay jàng, bañ a rëy, bañ a yëkkati sa bopp daal. Nee na loolu boo ko defee Yàlla ubbi sam xel, ubbi sa xol ba xam-xam mën cee dugg. Fal mutaallimu aji xamlu ida takabbara ndem rëy na, fala yenaalu du am al zafara tuufu muy ak am wala faju aajo bil muraadi ci li mu bëgg. Nee na kii jàng bu fekkee day rëy rëylu, la mu bëgg ci njàng mi du ko am. Daa na nga bàyyi at tarafuha texet. Texet mooy topp sa bakkan, lu neex ci yow rek nga jàpp ne loolu nga war def. Wala tajlis bul toog abat faw ala firashin ci ab lal waxtawoo ci waxtu jàng wi bilaa nakat ci lu dul tiis. Nee na nga bàyyi texit, bul toog mukk jamono ji nga jàng ci kaw lal. Jamono ji nga jàng ne bul di toog ci kaw lu may muy foo xam ne mënut a ñàkk rek. Wala taj maay na nga boole alhimmata yi tëje fii maa ci li nga xam ne tott bu da nga koy sàkku bilal tifaatin ci lu dul geesu li si waa maa jëm ci lu dul loo xam ne nii yajibu dana war. Nee na boo dee jàngit da ngay def sa yitte yëpp ci njàng mi, lu bokkut ak njàng mi rek bul ca am soxla, lu may loo xam ne lu munta ñàkk la. Waaw, loo xam ne munta ñàkk daal bokkut ci njàng waaye lu munta ñàkk la, loolu rek ngay def yitte, waaye lu dul loolu rek da nga ci génn sa yitte te jëmale ko ci njàng mi képp, bañ a geesu leneen. Wala takun bul nekk zastimaa di boroomu diglu li naas ci ñeel nit ñi, wala lazi ak la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ca mel nisaay ci ab xëccoo. Nee na bul diglu nit ñi, bul diglu tamit la ñuy xëccoo ci seen biir, yëfi àddina yaag coow yaag yooyu, nee na bul sa yoo nekk. Wala tuwaxir bul yeexe a taalluma xamlu. Wala takun bul nekk musawifan di néeg néeglu. Néeg néeglu mooy yeexe, di yeexe bi ci moom dëxëren jamono ilaa tafarruxin ba ci ak féex min jumlatil ashghali ci mboolem soxla yi. Indrum te dem sàkku nga antal xaq ba nga yéeg bi rijaali ci góor ñi. Waaye nee na bul yeexe jàng, bul ko tamit naan damay xaar ba amul jot, ba am benn soxla door a jàng. Nee na loolu bu bëggee bokk ci góor ñi dëgg-dëgg doo ko def. Waaw nag ku bëgg bokk ci góor ñi dëgg-dëgg daal du weex am njàng. Fa inna li dunya naka ñeel na àddina humumun ay yitte tam naaw day tere minal hudaa ci ak njub, wax te moom laa tanqatiu du dagg. Nee na àddina moom dafa am ay yitte yoo xam ne nii moo lay dox sa digg ak njub ak def lu baax, te yitte yooyu nag du jeex bu mukk, yitte bu jeex rek beneen ñëw. Wal mawtu dee yaati day dikk baxtatan ci mbetteel, wa rubbama yakunu amaana mu nekk muxtariman di aji dog da shawaaxilin boroomi soxla. Dog mooy alag rek. Ne dafa wax ne dee bu ñëw dee bett, te mën naa am sax mu fekk koo xam ne mu ngi ci ay soxla sax mu far ko yóbbu. Waaw, mu rey ko. Maanaam ku nekk ci ay soxla di ko lijjanti, laata soxla si jeex nee na dee jël ko yóbbu. Yaa ni li ma ci jublu an na la ilma naka xam-xam saabun lu jafe la, azizun lu jafe la ba tey, laa yunaalu def ko am illa bi xabsi nafsi lu ma ci tëj bakkan an mulaqaatin ci ak daje. Waaw, nee na xam-xam dafa nekk lu jafe loo xam ne ni bala ko nit mën a am day téye bakkanam ci jataay yeeg garam place yeeg jataay yi nga xam ne amul solo yëpp mu téye ci bakkanam ba du ca dem. Wa annahu naka moom laa yu'tika du la jox ba'dahu lennam xataa tu'tiyahu mbate nga jox ko kullaka sa lépp. Nee na xam-xam da nga koy jox sa lépp mu jox laa, mu door laa jox nag tuuti. Wa man lam yujawwih ku xiifalut fii ci xam-xam batnahu biiram, wa yashar te fogut laylahu guddeem, wa yadma te marut nahaarahu bëccëgam, wa yut'ib te sonalut jawaarixu ay cëram, lam yadfar du tuufu minhu ci xam-xam bi taa'ilin ci njariñ. Li anna al ilma ndax xam-xam nafuurun luy foñ la, mooy luy daw la, laa yanaaluhu du ko am illa saburun lu may ku mën a muñ. Waaw, ne koo xam du nangoo xiifal biiram, du nangoo fanaane wala néewal ay nelawam ci guddi, du nangoo mar ci bëccëg bi, du nangoo sonal ay cëram, kooku nee na njariñ li bëgg ci xam-xam bi du ko mën a am. Ndax xam-xam moom day nekkul, dafa nekkul loo xam ne ni am ki yombul noonu.
Kon faaw muñ lay laaj, muñ gu baax. Xaale wax na ash-shaa'ir, waykat bi nee na: utlub, na nga sàkku, wala tatjarata, bul yokkat, min matlabin, ci ak sàkku. Fa aafatu taalibi, gàkki kiy sàkku, an yadjara, mooy mu yokkat. Waaw, nee na boo dee sàkku xam-xam bul tayal. Waaw, ndax kuy wut dara moom lay sikkam rek mooy tayal. Boo tayalee rek mën naa bañ a am lu muy wut. Ama tara, xanaa gisoo, alxabla, buum gi, li takraar yi, ngir ak baamoom, xad athara, muy jeexital, fi saxrati, ci aw doj, asama yi wu dëgër, doj wu dëgër, doj wu tëx lañ koy wax ci wala, waaye moo doj wu dëgër. Mu ne xanaa gisoo ak buum bu yàggee jaar ci aw doj wu dëgër, bu yàggee mu xoos ko. Waaw, mbir mooy wut tamit boo ca yàggee rek bañ ca taayal, bu yàggee rek ca am dara. Wa anna al mutaallima, naka aji xamlu, la budda, munta ñàkk, lahu, ñeel ko, min at-tawaadu, ci toroxlu, wal imtihaani, ak doyadi, fi taallumi, ci xamlu. Wa illa, bu fekkee deful loolu, lam yadfar, du tuuf, minhu, ci xam-xam, bi muraadihi, ci nameelam, ci lu mu bëgg. Fa alayhi, war na ko, an yatruka, mu bàyyi, at tarafuha, texet, wala yajlisa, du toog, ala firashin, ci ab lal, abadan, faaw, waxta taallumi, ci waxtu xamloom, illa li daruratin, ndare ci lor, faadixatin, ju diis, muy lor ju munta ñàkk. Waj maa na nga boole himmataka, sa yitte, waxta qiraataka, ci waxtu sa jàng, fii ma taqraw, ci li ngay jàng. Waaw, nee na du wax rek nag kiy jàng moom faaw dafa war a toroxlu ci jamono ji muy jàng. Bu toroxlu wut, doy dal boppam, li mu bëgg ci xam-xam du ko am. Kon nag wattandiku nag topp ba kanam ak bëgg lu neex. Bu dee jàng tamit, bu mu toog ci kaw lal bi ci jamono ji muy jàng wala fu kawe, lu may mu doon foo xam ne mënta ñàkk mu toog ci kaw. Te itam sa yitte yëpp nga def ko ci li ngay jàng, bañ am soxla fenn. Wala taltafit, bul geesu, ila siwaahu, jëm ci lu dul moom. Wala tastami, bul diglu, ila naasi, jëm ci nit ñi. Wama, ak li nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ci, maanaam li nit ñi nekk ci ay xëccoo ko def yëf, dana yooyu bul koy diglu, bu leen geesu tamit, bul geesu leneen lu dul xam-xam bi nga jàng. Wa annahu, naka moom, yusika, mi ngi lay dénk, bi an laa tuaxira, ci nga bañ a yeexe, a taalluma, xamlu, watu sawifa, ngay yeexe, fii ci moom, ilal faraaxi, ba ci ak féex, minal ashgaali, ca ay soxla. Fa inna humuma dunya, naka yittey àddina, laa tanqati, du dagg, abadan, faaw. Waaw, yittey àddina moom du jeex mukk. Xaala, wax na ne fa maa qadaa, du faju, ahadun, kenn, min ha, ci moom àddina, lu baanatahu, aajoom. Walantaha, du jeex, arabun, aajo, illa ila Arabi, lu may ci aajo. Nee na àddina moom kenn la fi aajoom du faju, aajo ju faju rek jëleen taxawaat, du jeex mukk. Wa annaka, naka yow, xat taxtarimu ko, amaana mu dog la, amaana mu alag la, almaniyatu, dee, qabla dalika, njëkk loolu. Te nee na sax yooyu bëgg-bëgg yooyu ngay nekk sax mën naa bala nga cay jot dee jaar ci diggante bi yóbbu la. Fa innal mawta, naka dee, aqrabu ghaibin, moo gën a jege ku fàddu, maanaam ku génn tukki nga xam ne ak ñëwam lu mën a bett la, mën a dee ku gën a bett, mën a jékki-jékki rek ñëw. Ni ko tamit dee tamit noonu lay bette, wala sax moo gën a bette loolu. Wala yaati, te du dikk, illaa baxtatan, lu may ci ak mbetteel. Waaw, te itam buy ñëw du ko waaj, day bette.